Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa millatahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloog ñun ci seen site alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seen mbokk Mouhamadou Mourtada Abdoul Baqi Massamba am yéene waat yéen, amaat yéene yeesalaat jotaay yi baaxoo am ak yéen, di ci yéene di ci jéem a leeral téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Tazawudu Shubaan ila tibaail maliki dayaan. Ñu war a tàmbalee tey sunu jotaay ci fii sëriñ bi di wax ni faslun fi nafli, li ab dog la bu jëm ci naafila. Naafila nag mooy ndolleenu jaami Yàlla yi nga xam ne, buñ ko waxee fi, mooy ndolleenu jaami Yàlla yi nga xam ne du ay farata, muy ay ndolleenu jaamu Yàlla julli yoo xam ne nit ki da koy def coobarewu di ko def, benn mu di ko def laata muy julli farata, wala ginnaaw gu mu jullee farata, wala ci yenn waxtu yi nga xam ne du doon waxtu julli farata, lu mel ne julli yor yor tam yonent bi daan ko def, taqoo woon koo def, mu bari tiyaaba lool, ñu di ko def ngir roy ko ci. Mais façon lii ab dog la fi nafli ci naafila, wala façon lii ak tàqale la fi nafli jëm ci naafila. Nee na wa akadu feddali nañ, mooy dëgëral nañ, maanaam buñ ne jaamu Yàlla guñ feddali la, mooy jaamu Yàlla goo xam ne martabaam daal agut ci nekk lu war, waaye gu rëy gu rëy ak fay la, te yonent bi fonkoon na ko lool. Loolu mooy mu akkada, ibaada mu akkada, jaamu Yàlla guñ feddi. Kon wa akkadu feddali nañ an nafla nafila bu aydal maghrib, ginnaaw wus timis. Bu ayd ak baadu leen wutale. Bu ayd buñ ko waxee mooy ginnaaw ca saasa, maanaam dafa wees rek nga teg ko ca, mooy bu ayd ginnaaw wus. Buñ ne xubayl tam mooy njëkkës, nga xam ne danga koy def rek daal ko cay teg. Loolu ko wutale baadu ak xam, dégg nga, dégg nga. Wa akadu fedd nañu an nafila nafila bu aydal maghrib ginnaaw timis sittan juróom-benn awis na tey ni wala ñaar, an xayri nabi, jële ci ngën ji yonent, jële ci ngën ji yonent. Nee na borom xam-xam yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddli woon na julli ginnaaw timis juróom-benn wala ñaari rakka, waaw, comme ni mu jàppandee rek. Waaw, soo gisee ne sa itte may na la nga julli juróom-benn rakka te sellal ko, nga def ko. Su fekkee nag sa itte mayu la ko, nga def la ñaari rakka te sellal ko. Wa qabla zuhrin ak njëkk tisbaar arbaxan ñeent, wa baadaha ak ci ginnaawam. Wa qabla asrin ak njëkk takkusaan arbaan ñeent, laa baadaha, laa déet baadaha ci ginnaawam. Nee na feet li nañ tam jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeent rakka ak ginnaaw boo jullee tisbaar ba noppi, ak laata ngay julli takkusaan. Waaw, waaye ginnaaw takkusaan moom sunnaa lun ci nafila, mooy laa baadaha. Bala maa jàll ma leeral tuuti ci naafila solo si am, ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu la ñaane ñu di ko jox julli juróom, lim bañ ko joxoon mu di ko wàññilu wàññilu ba mat juróomi julli. Lim boobu boo fonkee julli naafila yi ak yi nga war a julli yeneen yi dut farata yëpp, da leen daal di jox limu julli yooyee par bis. Waaw, mun nga gis ne kon julli naafila yi lu am solo la. Boo fonkee julli naafila yi nga xam ne par bis la, bu ci ne nga def ko na nga ko war a defee, day tolloog limu julli yi nga xam ne moom la Yàlla njëkkoon a wax yonent bi, mu di ko wàññaan di ko wàññilu ba mat juróom. Nga xam ne kon loolu day daal di am solo lool. Lool ab jubluwaay bu am solo la boo xam ne Mooy boo ko suñ borom waralee ci moom tam mu ñaan Yàlla mu wàññil ko ko ba mat juróom, andiwaat na ay jaamu Yàlla yu coobarewu yoo xam ne ñi bëgg lu baax buñ ko fonkee mën nañoo am daraja yi ñu jooxe julli juróom, julli yooyee nga xam ne moom la Yàlla njëkkoon a farataal ci yonent bi ca riñaan te mu wàññili woon ko. Loolu am solo la. Mas naa déglu benn bànn boo xam ne sëñ Fàllu moo ci sëñ Fàllu mu mag moo ci doon waxtaan, loolu da ko cee leeral bu baax a baax. Nee na wastuxsinat rafet loos na, rafet loos na mooy rafet lu nañ taxiyatun nuyu lil masjidi ñeel jàkka bi rakkaatin ci ñaari rakkaa inda kulli sanad fa bépp wéeruwaay. Nee na tam mustaxsana la, mooy maanaam jaam Yàlla la guñ rafetlu goo xam ne am na tiyaaba lool, donte àggut ci mu akkada. Bu fekkee ne da ngay dugg ci jàkka bala ngaa toog nga julli ñaari rakka yoo xam danga ciy yéene def ko nuyoo jàkka ji. Loolu boroom xam-xam yi nga xam ne yu wóor lañ yëpp saxal nañ ko, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy inda kulli sanati. Nee na wal witru benn rakka, benn rakka witr mooy benn, lu toll rek mooy benn. Waaye xam nga witr mën naa nekk benn, mën naa nekk ñett, mën naa nekk juróom, mën naa nekk juróom-ñaar. Waaye bu ñu ko waxee fii nag mooy benn rakka bi nga xam ne yaa ngi koy tëjee say julli, say julli naafila guddi, mooy witr. Min ba'dil isha ci ginnaaw gi ukki da feet lees na ko an yebi rakkaatin ginnaaw 12 ci ay rakka, kama qad uhida niki miines ko, niki miines ko. Nee na mu akkada la moom witr, sunna mu akkada la, waaye luñ fetli la, lu dëgër la, lu rëy martaba la. Nga def ko moom witr ginnaaw boo jullee 12 rakka ci guddi gi, ginnaaw boo jullee gee ba noppi. Waxoo moom nag akadu moo gën a feetli ko alal mashhuri ca wax jiñ siiwal min kulli sunnatin ci bépp sunna la dal jumhuri fa jumhur. Jumhur mooy jumhur fuqaha wala jumhur ahlu sunna, mooy li ëpp ci mbooloom boroom xam-xam yi. Loolu moom lañ wax, nee nañ witr moom mooy sunna bi gën a feetli ko ci sunna yi, ëpp doole ci sunna yi. Wa rakaatal fajri ñaar rakkaay fajar mina raxaay bokk nañ ci yiñ xemmeem loo murax mina, maanaam min al ibadat al muraxabi fiha, jaamu Yàlla yi nga xam dañ yonent bi daf ko xemmeem loo, wax ci ay tiyaaba yu rëy rëy, ay digge ci ay dig yu rëy rëy rëy. Dégg mina raxaayib mooy xemmeem la. Kama nasa ni ki mu yaxale bi ci moom dawul mazahibi waroomi ngir yi, waroomi ngir yi mooy asxaabul mazahib al arbaa wala aimatul mazahib al arbaa, njiiti ngir yi, ñeenti ngir yi, ñoom niñ ko waxee rek nee na noonu la nekke. Maanaam rakkaatul fajri raxibataan lañ, ñaari rakkaa yuñ xemeem loo lañ, maanaam yonent bi da ko daan def taqoo ko, wax ci ay dig yu rëy rëy yoo xam ne suñu borom dana da koy defal ñi koy saxal. Mooy ñaari rakkaay fajar moom sax dañ koy fay ba keroog fajar, ba keroog bëccëg, maanaam bu la rawee tam boo mën nga ko fay fii ak tisbaar di jot, mën nga ko fay, mën nga ko fay. Moom rek mooy moom lañ gis ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koy fay bu waxtoom weesoo. Kon loolu day gën a feet di daraja jaamu Yàlla yi coobarew yi, moom rek moo ci koo xam ne bu waxtoom weesoo dañ koy fay. Nee na wa sittun juróom benn aw sintaani wala ñaar aw tamaanu wala juróom-ñett waqta duha ci waxtu yoor yoor istahabaha sopp na leen arrahmaanu, arrahmaan Yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëmi ci àdduna, arrahmaan. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy arrahmaan sopp na jaam bi bu yoor yoor jotee mu julli juróom benn rakka bu ko mënee, wala bu juróom-ñett ñaari rakka wala juróom-ñett rakka kem kàttanam rek. Neen loolu Yàlla sopp na ko, digal ko yonent bi, dige ci ay tiyaaba. Nee na nag wa in takun Léegi mu ñëw ci yeneen leeral yoo xam ne day aju ci julli. Wa in takun, boo nekkee fi layli ci guddi gi, fal ijhaaru kon biral ga mooy lay sunna. Aw kunta wala nga nekk fi nahaari ci bëccëg gi, fal israaru kon yalu ga mooy sunna. Dafa wax ne julli yëpp, julli yëpp, dégg nga, wala julli naafile yi moom, bu fekkee ne guddi la, la cay sunna mooy nga biral leen. Fekkee ne bëccëg la, la cay sunna mooy nga yalu leen. Dañ ci seet nag yenn yi, dañ ci seet yenn yi mel ne mën naa am yenn yuñ ci seet yoo xam ne xëy na ñooy ëpp daraja naafile yi sax, lu mel ne jullik iid, dégg nga, waaw, nga ne moom bëccëg la waaye dañ koy wax ca kaw. Wa karihu sib nañ bu'ayda subhin ginnaaw suba alkalaam wax ila tulu'i shamsi ba ci fenku jant bi. Qul waxal axra rawati la gën a raw almanaam mooy nelaw. Nee na dañoo sib nga julli suba ba noppi waroon a toog, ñu bëggoon nga toog di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba jant fenk, defoo ko, xanaa nekk di wax wax yoo xam ne du waxi farata. Rawatina nag nga julli suba di nelaw. Nee na ñaar yooyu moom ku bëgg a am ab cër ca suñ boroom danga koy moytu, baaxut ci yow. Moo tax mu ne karihu, waaw, du caagin dañ ko araam, waaye baaxut ci ku bëgg ab am cër ci Yàlla jëm julli suba ba noppi di wax waxi àdduna. Lañ sopp ci ku bëgg amub cër daal mooy bu jullee suba mu toog di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla ba jant bi fenk. Loolu nag am na tiyaaba ju ci am ju mag a mag, moom lay bëgg a wax nii. Mu ne wa in tusalli ndem julli nga asubha suba fi jamaa ci mbooloo ma, suma jalasta topp nga toog daakiran di aji tudd Yàlla li taa ngir topp, yéene ci ak topp Yàlla, ilaa tuluu'i samsi ba ca fenku jant ba, kunta nga nekk misla man kem koo xam ne xaja daa aj waatamara tem umra fi daaka zaman ci jooje jamono. Dafa wax ne bu fekkee ne dangaa ànd ak mbooloo mi julli julli suba ci jàkka ji wala ci mbooloo mi fu ñu ko mën a nekke, fu ngeen mën a jullee mbooloo rek, ginnaaw ba nag nga am yéene jaamu Yàlla, nga yor sa kurus wala nga toog rek di tudd Yàlla ngir jublu ci ak jaamu Yàlla, ngir Yàlla rek, di ko def, di ko def, di ko def ba seen jant bi fenk, te Yàlla rek tax, nga sellal ko te def ko ci defin wu sunna. Ne loolu boo ko defee am nga tiyaaba ju toll ne ku aj Màkka, aj goo xam ne Yàlla nangu na ko, wala mu umra, waaw, ba noppi tam umra, aj Màkka Yàlla, aj gu Yàlla nangu, umra, umra gu Yàlla nangu, am nga tiyaaba ju toll noonu jamono ji nga defee loolu. Kon loolu lu am solo la. Xam nga li mën nañoo gis ne loolu lu yanu maanaa la sax, ndax jamono jooju topp nelaw da cee neex lool. Jamono ji nga xam ne dañoo julli fajar ba noppi nelaw ci jamono jooju, maanaam nee nañ ci li bànneex yi gën a neex ci àdduna ci la bokk, mooy nelaw waxtu fajar ci bànneex yi gën a neex ci àdduna ci la bokk. Nag bu la Yàlla jaralee nag nga xañ sa bakkan nelaw yooyu nag, ne ci di woo Yàlla, di sàbbaal Yàlla, waaw, loolu yell na suñ boroom itam neexal la ci neexal bu toll noonu. Waaw, kon loolu ci xalaat rek, ci xel, lu jaadoo jaadu la. Kon mel ne jotaay bi mën nañ koo tënk fii, di ñaan suñ boroom mu defal ñu ak dégg ak topp, nangul ñu ko, defal ñu tawfiq ak taysir, defal ko mbooleem mbokk yi ñu àndal liggéey bi ak ñi koy topp. Ñaan Yàlla mu gën a dool ay xéewal ak masal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcc ay ngërëm ci suñu sang Xaadim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.